Albourakh Production tëgg ko muy combat bu am solo war a am incha Allah le 5 mai ci arène nationale. Mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm ci la 2STV. Bis bi loo ci wax ak liggéey bi nu muy demee?
Maa ngi lay fay Modou, di nuyu ñëpp ñu fi fekk ak ñëpp ñu ñuy seetaan.
Macha Allah.
Di am mbégte dellu siwaat fi bu baax a baax a baax. Jëm ci événement wu le 5 mai.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Incha Allahu rabbi, Eumeu Sène Sa Thiès.
Aha.
Donc dañoo bëgg wax que ne incha Allah événement bi day nekk full pay per view.
Ok.
Mooy maanaam du feeñ ci benn télé Sénégal.
Full pay-per-view lan?
Mooy maanaam du feeñ benn télé.
Sénégal sax du feeñ.
Sénégal sax du feeñ télé, lépp pay per view lay doon. Maanaam ku nekk Sénégal ak ku nekk diaspora, képp ku bëgg seetaan faaw nga jënd.
Ok. Ok.
Kon nag commencé nañu jaay depuis si début semaine bi.
Ok.
Prix 5000 francs la ak 12,99 euros.
Ok.
Commencé nañ ko jaay senaffiche.com ak bépp moyen de paiement boo xam ne disponible na. Képp ku bëgg jënd da ngay dem si site bi. Boo demee site bi di nga jàkkaarloog affiche. Boo si duggee di nga gis ku bëgg jënd par carte bancaire fi ngay jaar ak ku bëgg jënd par wallet, mooy mobile money yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, fi ngay jaar.
Macha Allah.
Képp ku bëgg information da ngay woote 77 486 12 33.
Aha. Waaw. 486 12 33.
12 33. Nga xam ne nii bépp information boo xam ne yittewoo nga koo xam ngir bëgg jënd seetaan combat bi, boo demee foofu boo wootee incha Allah rabbi di nga leen jot.
Aha. Ray ba ñu ngi lay dégg, vas-y sa micro, ñu ngi lay dégg, c'est bon, ñu ngi lay dégg, loo bëgg a wax?
Waaw, c'est que Modou, li ma bëggoon yokk mooy seen affiche .com ah.
Aha. Ñu ngi lay dégg bu baax.
Bon, comme lamb ji pay per view la.
Waaw.
Léegi dama bëggoon jàllale ticket yi parce que prix ticket yi laa bëggoon jàllale parce que xam nga bon, prix ticket yi aussi abordable na.
Aha.
Vraiment, parce que xam nga aussi le 5 dafa nekk événement boo xam ne.
Waaw.
Donc Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar.
Prix ticket stade bi.
Waaw, stade bi.
Ok. Ok.
Donc comme amul ci télévision yi.
Aha.
Foog aussi sénégalais yi, surtout amateurs yi, teel a ñëw ci stade bi.
Aha.
Teel a jënd ticket yi te xam ne làmb ji, je sais que bu 17h jotee ku mu fekkul ci stade bi pour nga am place dina du yomb.
Tribune supporter lu muy jar?
4000 francs.
Tribune amateur?
10 000 francs.
Annexe loge?
20 000.
Loge.
50 000.
Waa prix ado yu yomb la, abordable, macha Allah, yu baax.
Si plateau bu mel nii. Donc loolu mooy wane ne Albourakh Events ñu ngi def liggéey boo xamante ne nii dañ koy def pour jàppale làmb, mais dañ koy def également pour jàppale jeunesse bi.
Macha Allah.
Donc muy lu am importance.
Yokkaale si kon pay per view Sénégal 5000 francs, diaspora 12,99 euros.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax frère, jaajëf. Ka kooko.
Waa man lu ne lay laaj. D'habitude pay-per-view gars yi dañ daan def extérieur.
Waaw, loolu promoteur bi nga ko laaj.
Waaw, moom laa koy laaj Aziz, pas moom mi.
Ok, merci, jaajëf.
Mais bàyyi laa koy laaj.
Aha.
D'habitude dañuy def pay-per-view hors du pays, Dakar ñu maye.
Waaw.
Mais lan moo waral tey Albourakh changé position ba Sénégal ñi fi ne pour ñu seetaan combat bu toll nii il faut ñu fay?
Aha. Dañuy fay.
Baye Ndiaye.
Waaw Bécaye, bala may dugg ci loolu sax, dañ ma defal benn compte rendu léegi ne ma dafa am ay mbër yu absenté ñëwuñu. Ba bëggoon ci wax ci loolu. Xam nga lamb fi mu toll laajul loolu. Parce que tey man tëgg naa fi mbër, jox leen avance, benn mbër bi dem Amérique, xaw ma fu mu demoon, bàyyi coow xawoon ci juddu, ma delluwaat ginnaaw bàyyi ko ne ko baal naa la. Mais lii nag dama ci interpellé CNG bi parce que dama xamul avenant lan lay jariñ ak lan lay signifier. Parce que da ngay dem avenant munoo man defuma, def naa fi benn face à face, defuma avenant parce que loolu sax mënu ma ko tuddee face à face parce que combat bi taxul, déclaration laa doon def.
Waaw. Waay waay.
Ñu convoqué ma ci, wax ma ci lu nekk.
Aha.
Ba naroon ma ci aj, ma jéggalu, wàcce sama bopp ne leen baal leen maax. Tey su ñu defalee mbër avenant, benn mbëri ñu toog quatre personnes ñëwuñu te ñu ngi Sénégal, demuñu fenn, ñu ngi fii, ñi ñaa leen di gis di leen dégg. Ñu defar ay blouson, sponsor yi dawoon ñëw tey, ku ci mel ni Patisen nga gis ko, directeur bi ñëw toog nii bàyyi yitteem yëpp. Ñëw toog di seetaan, waa original ñëw toog, waa sunu bet ñëw toog. Tey mbër yi ñu jox leen avance, jox leen lépp, mënuñu ñëw. Te man amee lu ma leen benn dërëm, dugg nañ sax seen reliquat parce que ku ci nekk lebal naa la xaalis. Xam nga loolu jaaduwul. Tey CNG bi nag da war nañ ci jël ay mesures, jël ci ay matukaay. Parce que mbër bu ñëwee bu defee avenant ñëwul, dañ ko war a woo ba mu ñëw, ñu sanctionné ko ba àdduna yëpp xam ne mbër mi lii moo tax ñu sanctionné ko. Mais heureusement ba man am naa samay responsable yoo dama koy jël parce que man contrat yi ma def ak ñoom, sponsor yi da ci nekk. Comme nag jox nañ leen blouson ñëwul, convoqué nañ leen ñëwul, Tapha Mbeur bi mooy deux fois ñëwul, moom ku nekk waroon na mën a absenté ba mu des moom. Parce que ñëpp a ko bàyyi woon, kenn tëgg ko woon parce que dañ ñëwoon ci benn parti la bokk, organisé wuñ ko, defuñ ko dara. Ñu bàyyi ko ay sagoom, jëluñu.
Man ma jël samay initiative ak samay risque tëgg ko. Ba tey Yàlla li mu dogal gis nga mu dogal ko. Kon moom waroon na mën a ñëw. Bii mooy deux face à face yoo xam ne ñëwul. Benn bi Maroc la nekkoon. Fii may wax ak yow, Pokola Balde mu ngi di ma woo téléphone, kon li may wax mu ngi koy dégg. Te depuis sànq dugg naa fee woo ko quatre fois jiwul, woo naa yaayam jëlul. Suñu xëyee suba nga dagg seen xaalis ñuy baalu àq lu tax ñëw ma, te mu ngi toog Pikine yaa ngi nii di ma woo. Pourquoi pas kon mënoo ñëw face à face? Te liñ la fay mosoo ko fayee ko ci làmb. Man am na ñoo woo sax ne ma li nga ko fay dafa bari.
Mais
Mais na jàpp ni man li ma ko fay 4 millions yi mooy avance am, li ci des yëpp avance sponsoring la.
loolu bàyyi kon.
Su fekkee ñëwul émission bi tant que ñu ngi daw jeexagul. Bu ñëwee nag amul problème, su ñëwul bu ma daggee xaalisam bu ma kenn woo di ma ñaan, parce que li may dagg ci sponsor bi ñoo koy dagg.
Macha allah, loolu lu am solo la HBK.
Léegi waa léegi mu ñëw ci question bi.
Waaw, question bi Bécaye, man làmb dama toog yàgg ñëwuma woon, organisé wu ma.
C'est normal, c'est vrai.
E gars yi déglu leen waay.
Gars yi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, am na solo.
Gars yi déglu leen waay.
Li mu wax am na solo, nice, merci. Aca.
Ay ca bàyyi.
Loolu mooy dëgg.
Xam nga làmb lii moo tax rek ku nekk dañuy wax lu nekk. Parce que ñun ñu ci biir ñoo ko war a defar. Man du ma wax mbër, dama naan làmb parce que man si njabootu làmb laa bokk.
Effectivement.
Chaque jour ku ñu génne diñ attaqué, waruñu nangu nangam, waruñu nang nangam, soo défendre ñi lay attaqué di la xas. Mais yu mel nii moo tax.
Effectivement.
Tey boo doon dem di voyage aéroport, suñu la convoqué 20 heures, 18 heures ci aéroport bi la lay fekk. Te yaa dagg sa billet def sa lépp. Pourquoi pas mbër mi jox la xaalisam centaine de millions, promoteur bi xamoo fan laa ko jëlee, ñi ma ko jox ñu ngi nii toog.
Dëgg la. C'est vrai. C'est vrai.
Tey mën nañ xëy na ma bàyyi ñun dañu dawoon dañuy arrêté waat, après fan lañ jëmaat?
Yeah.
C'est vrai.
Dañuy rabaske waat di dimbali làmb dee naa nangam nangam, mais attends, il faut ñu jàppale ñu.
Aha.
Jàppale ñu nag mooy jàppale sa bopp.
Aha.
Waaw Bécaye, li nga laaj mooy dañ daan maye Dakar jaay diaspora bi.
Sénégal jaay diaspora.
Man bi ma ci am ku ma ci waxtaan la dañu ma sax loolu c'est pas normal parce que waruñu jaay fii maye fii. Mais loolu sponsor moo ko daan jël en charge. Mais bii pas sama sponsor yi kenn jëlu en charge Dakar, jëluñu en charge diaspora, te lamb dafa xaw a bari ay frais. Tey li ñu def fii nii tey rek su dul woon 2STV amaana duñ ko mën a def parce que charge yi dafa bari, dépense yi dafa bari. Loolu moo tax nag ñu jël initiative ne dañuy jaay combat bi yëpp, du daw ci benn télé, yëpp ñu koy def full PPV. Loolu moo ko waral. Su ñu amee sponsor ba ko accompagner ñu defoon ko, mais amuñu ko nag. Te actuellement ni béy wéy na mbuus parce que waa chaîne Affiche signé nañoo am contrat ba pare. Peut-être combat Balla Gaye bii di ñëw wala combat
Ama Baldé Gris Bordeaux.
Ama Baldé Gris Bordeaux, peut-être ñooñu su ñu amee sponsor ba ko accompagner mën nañ maye Dakar maye diaspora.
Amal de gris.
Mais actuellement ni awuñu sponsor ba ko accompagner, moo tax ñu bëgg a jaay ko def ko lépp full PPV.
Ban waxtu la ko télévision di am droit mën koo teg ñi ko demuloon arène seetaan ko?
Droit teg.
Maa ngi négocier ak télévision yi actuellement, ci négociation laa nekk. Su fekkee mën na ñëw enregistré ko bu combat bi jeexee 22 heures ñu teg ko, bu teelee jeex, parce que ñaari mbër yi ma gis moom seen combat da góob mu def une minute, parce que Eumeu Sène nee na bu arbitre ne prime na gars yi jël bagage yi dem, te Sa Thiès ko xam ni moom combat am du xaar.
Waaw. Aha.
Peut-être balaa 21 heures mën nañ faa jógee. Su fekkee jeex na 22 heures, télévision bi ma amal partenaire mun na nekk 2STV, mun na nekk Walfadjri, mun na nekk TFM, mun na nekk autre télé, mun nañ ko teg 22 heures. Su fekkee amuñu ko nag dañuy continuer ci liñ nekkoon rek, bàyyi ko ci PPV ba keroog ñuy am contrat bu ñu ko def.
Mamadou, yaakaar naa loolu leer.
HBK, loolu leer na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Baye Ndiaye. Ba tey dañuy continuer mbokk yi ci jàkkaarloo yi, ñu woo Bou Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 jaru tëgg.
Oh.